Dugal ci internet bi ngir rek bañ a heurter peut-être ñi seen ay waa kër ak yu ni mel. Waaye daal fii la mbir mi xewee, muy ci marché bu Mbour. Ñu bari nag nee na ñu xamul dëkk bi, ay Jakarta la ñu yore woon, kenn la ñu ci tegagum loxo, police seg teg na ko loxo. Loolu moo waral jàmmarloo bi nga xam ne gis nañu ko fii ci ñenn ci ndaw ñi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi. Boutique bi nag échange yu xaalis lay def. Waa ji ñëwoon di ko cambriolé, ci biir la reyee ki mu njëkk rey. Bi mu génne itam ñu ne ci beneen boutique boobule nag foofu la rek daal di faatee keneen ka ci des, muy ñett ñoo xam ni jël nañu seen bakkan tey ji ci suba. Yëf yaa ngi xewee fii ci Mbour. Du ñàkk nag ñu jéem a xool rek ñenn ñoo xam ne daal di nañu koy fekkee comme waajee, bu ko defee ñu daal di wax li nga xam ne moom la ñu ci xalaat. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Ñu fekk la fii ci Mbour, ginnaaw li nga xam ne maa ngi koy wax léegi, li fi jot am muy koo xam ne faat nañu ko. Lan nga ko jàngatee? Yaa ngi wax léegi xam nga ko, muy Njaga, lan nga ñu mën a wax ci moom?
Njaga xam naa ko bu baax, benn yoon mës a gisee. Ki muy liggéeyal, ki nga xam ne moom la nekkal fii di liggéey, muy góor gu baax di sama mbokkum taalibe, moom mooy gérant fii. Benn fan lan mës a gisante, mu am xaalis mu fi ñëwoon doon jël si. Tey bi ma ko yëgee dafa metti trop, bi ne Njaga la sax dama daw ñëw bàyyi lépp li ma jàppoon. Waaye lii am nii tey man de dama koy naqaru, ñëpp a ngi koy naqarlu, ndax tey ku dégg li nit ñi wax fii tey day na waar lool. Ñoo fekk nit si place am yor say faux billet, ñëw ne da ngay wecceeku, mu ne lii ay faux billet la, nga ëlbatiku mu topp la. Jékki-jékki tamit dégg naa si wax nit ñi ni am na benn borom jakata boo xam ne sax waa ji moom la njëkk a éliminé, jël jakataam ñëw taxaw ak moom fii. Bi mu jógee foofu Njaga topp ko, si la jékki-jékki am benn manœuvre bu nekkoon fii doon wàcce ay bagages, si la ñëw doon ko jàppale, nekk te moom mi ngi yore pistolet. Bi booy bi ñëwee di ko jàpp, si la ko ne ko moytu, pistolet yor. Booy boobu la njëkk a dóor ñaari bal. Ñu ne déetuwaay, bi Njaga ñëwee si ginnaaw nar koo jàpp, si la ko dóor bal. Njaga tamit si la tëddee, jékki-jékki nag romb gaay yi di dem, ñëpp topp ko. Après nag si la duggee tefes di dóor ay bal rek. Am ñeneen tamit aussi dóor na leen ay bal. Si gàttal daal, ñii naan ñeent, ñii naan ñett. Waaw, ñun ñëpp nag ni koy naqaru, parce que Mbuur fii nu toll nii, li fi nekk si ay étranger kenn xam ne mu toll. Sécurité bi war nañ jógaat ak doole. Tey boo demee Saly, li fa nekk kenn mën la ko wax si ñàkk, kenn xamoo ay façon, te ñi ngi fay gis, koo si gis mi ngi dëkk si kër goo xam ne sax danga naan kii est-ce que sénégalais wala du sénégalais. Te ñooñu guddi la ñuy génn, bu ñu génn bëccëg. Te li am ni tey si bëccëg gi nii, dalee leer ni am na ñeneen ñoo xam ne ni ngi fi, bu yeboo gars yi jóg pare sécurité, parce que lii am ni tey boobu ñun ñëpp nañu jóg. Képp ku ñu gis si ab quartier te xamuñu ko mu nekk étranger, nañ ko signaler police, na police jóg, na gendarmerie jóg, parce que Mbour buntu la boo xam ne ji buñ jógulee leneen dina fi xew. Te ku na xam ne tey réew mi gis nga nu li xew si réew mi yëpp ak coolu nu mu bare, nit ñaa ngi dugg ko gën. Te sénégalais benn affaire moo nekk si moom, su gisee ni da koy def comme boppam. Te ñun bu demee si yeneen réew yi ay problème kese la ñuy am. Kon jot na tey jii lii nii mu jeex bi ba faw, waaw.
D'accord, mais li jaaxal nit ñi mooy dañ daan gis cambriolage wala agression boo xam ni guddi lay am, mais lii dafa particulier parce que bëccëg la am.
Waaw, parce que tamit aussi bi ma ñëwee tey jii si boutique Njaga bi doon seet ba xam ndax moom la wala du moom, dégg naa lu mel ni am na sànjara. Te loolu ba léegi man dégguma journal si wax si, war nañ def enquête ba xam ndax loolu am na wala amul.
Dinañ ci def enquête.
Il faut ngeen def si enquête, parce que bu fekkente ni def ngeen si enquête, parce que ñoo ba xam ndax jàpp na leen wala jàpp nu leen. Kon tey mun naa wax ni lii tey bëri na Sénégal, ah, te am na Mbuur, te lii kenn mësu ko gis, mësu sax am.
C'est la première fois mu am fii. Bu demee nag bay am bëccëg fii, ku yóbbu nag jël sa mesure. Waaw, parce que Mbour nu mu demee la, dëkk la boo xam ne moom li fi nekk mënu ko wax. Il faut gars yi di ramasse bëccëg, di ramasse guddi, ba nu seet ñi fi dëkk ak ñi fi dëkkul, parce que am na ñu bëri ñoo xam te dëkkuñu fi, noo fi def njombe yu mel nii. Lii sénégalais sax ñemewu ko, suñu wax dëgg te Yàlla tax, sénégalais ñemewul lii. Ku nekkul Sénégal rek mooy def lii, waaw.
D'accord, jërëjëf. Ba tey muy koo xam ne xam na ki nga xam ne faat nañu ko, muy rek fi ngeen gisoon léegi, muy boutique boobu nga xam dafa yëngu ci wàllum échange ak yu ni mel. Ba tax kooku mu wax muy Njaga, fii nag lañu ko fàttee. Kookee def na ay témoignage ci moom, wax rek ne xamoon na ko, te itam anam bi ñu ko fàtteek li nga xam ne am na noonu daal na ci dellusiwaat. Sànq tam gisoon nañu ndaw yi nekk ki nga jël ko.
Bigi. Ana Bigi? Waaw, jëlal loolu.
Kay moon ma xam.
Bal bi moo nekk. Waaw, moo jël li bal bi moo dugg. Waaw, fii la ubbeeku, bal bi moo nekk. Waaw.
Voilà, kon nee na foofu nga xam ne moom moo am bën bën bi, bal bi, voilà.
Bi mu yuuxoo nag si la waa ji dóor bal bi.
Yàlla.
Fekk bunt bi dafa ubbeekoon nag, si dugg si tabax nii moo nekk.
Moo nekk bal bi moom moo percé fii.
Waaw, fii bal bi moo dugg ni ba génn.
Ba génn si biir.
Waaw.
D'accord. Ah, ma taal la torche bi. Voilà. Baax na, merci beaucoup.
Xool.
Ñu jël def témoignage, nee na ñoom ñaar ñoo fi nekkandoo woon. Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Naka nga tudd?
Adama Dramé.
Voilà, Ndiaga da nga ko xamoon?
Bu baax a baax, sama xarit la. Ñoo defandoo lu bari, ñoo nekkandoo ci marché bi, muy xale bu Baax, xale bu am yar. Yàlla mooy dogal luy xew lu nekk sa benn xarit dina ci teew. Fi la ma fekk, lépp fekk ma fi, amul lenn lu mu ci ëmb.
Nan la mbir yi demee?
Mbir yi nu mu demee, gaañ bi dafa yor moto ñëw taxaw ci tali bi. Bi mu ñëwee après dugg ci biir place bi, ñun nag ñu ngi toog ci buntu place bi, xamuñu dara ak ci lu ci biir lu ci xew. Bi mu génnee rek, man fii mooy sama place, angle bi nii, waaw, mooy sama place, place su Dramé. Après bi ñu génnee, Njaga dóor moto bi mu daanu. Ndeke waa ji boobu da doon daw, mais ni mu këddee moto bi mu daanu, ma daw di ñëw, ma gis gaan bi génnee goon. Bi mu génnee goon ba pare nii, gaan bi moom gaan bu gàtt la nii, mais dafa xees après, mais dafa am sikkiñ nii, yaa ngi dégg. Après bi mu kiiwee, bi mu génnee goon bi noonu, am na beneen gaan boo xamante moo nekkoon ci ginnaawam, ñu koy wax Ngañ. Ngañ moom la gaan bi dóor deux bal yi.
Moom dafa faatu Ngañ.
Moom dafa faatu sur les ans, parce que moom avant ñuy kii dafa faatu, mais sama xarit bi mu ko jëlee yóbbu hôpital, avant ñuy yegg moom Yàlla dafa def dafa noppalu, parce que fi mu ko dóor moo tax, mais gémmiñ bi da doon sotti lu bëree bëri ci deret.
Sa xarit la woon, yan moment ngeen mujjee passé? Yaa ngi wax sànq yéen a ndékkeendoo.
Waaw, sànq dafa ñëw fekk ma toog, mu ne ma saay, ma ne ko tey de ndekkeegu ma, dama xaw a xat quoi. Boobu maa ngi wàccee benn oto soble, ñii ñëpp mën nañ ma seede, xam nañ Dramé bu baax a baax. Bi ma wàccee oto bi, oto bi dafa dem susu rek, ma toog noonu ci buntu place bi. Bi ma toogee ci buntu place bi rek mu dugg, waa ji ñëw. Waa ji bi mu ñëwee dafa dugg ci biir. Bi mu duggee ci biir génnaat génn bu gaaw, Njaga topp ko. Bi ko Njaga toppee rek après ñëw daaneel moto bi, dóor ko. Bi waa ji daanoo, waa ji moom dafa daanu xaw a daw ba ci buntu place bi ni gaan bi ci la bokkoon, même Pape mi ci la bokkoon, kii si la ko fekkee. Bi mu dawee ñëw, am beneen menee bar bu nekk fii, moom moo njëkk a dee nag, ñu koy wax Njaga, moo ñëw après kii ko. Bi mu ñëwee kii ko di te kii bi ni waa ji génnee goon bi, mu génnee goon bi jam Njaga ci biir, Njaga daanu. Man bi Njaga daanoo après may yuutu xeer, mais waa ji bi may jël xeer di ñëw, moom fekk liggéey na booy bi ci ginnaaw ba pare, dóor na booy bi ci ginnaaw fii ci bopp, dóor ko ci biir. Ma téye xeer yi di ñëw. Bi ma téye xeer di ñëw, moom dafa siggi carrément jaaxaarloo man. Ma téye xeer, gars yi na ma soo demee dale ciy teg, ma taxaw. Mais bi muy daw mu ngi tiire nag moom.
Doon tiire di daw.
Waaw, bi muy daw moom mu ngi tiire di daw.
D'accord, léegi lu jëm ci wàllum sécurité ci marché, parce que ku xam transfert d'argent ak yooyu xam ne dafay am wàllum marché ak yooyu, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, marché bi moom ñun wax dëgg Yàlla lu ñu ci am mooy que ne ci xaalis la ñuy.
Ñuy noté que la présence de la police scientifique, ndax xam nañu ne mbir yu mel nii su amee, police scientifique dafay ñëw ngir wut si ay indice ak yu ni mel nga àggale li nga doon.
Waaw, comme nag wax dëgg Yàlla ñun lu ñu leen di ñaan, comme ñoo yor suñu sécurité, xam nga lii tey dafa métti xarit koo ndikkee ndoo naana moom ndoo café. Wallahi wa sarafil xuraani, su xamoon ne tey su xëysee du yóbbaale bakkan, billaahi du xëysi. Su xamoon ne su xëysee,
Lay masawu déedéet, ah bul jooy.
su xamoon ne su xëysee du kiyaale ak bakkanam, du xëysi. Man moo ma ci gën a métti parce que man dama Yàlla dafa ma suturaal, chaque vendredi damay ñëw di sañse, mu naa ma grand sañse nga sans affaire yooyu noonu. Xam nga après affaire bi ak ni mu xewee ak nu ñu ñàkkee sécurité fii lu fi neex lay xew, lu fi neex fii lay xewee, parce que ñun suñu amoon wàllu du demee ni ñaari bakkan yu mu jël du ko jot a jël quoi. Mais awma kenn ku ma wàllu te arme la yor. Mais man ñaar ñi laa gis fii nii kut ko kut mu rey leen. Am na ñaar ñoo xamante ni lañ njëkk a dóor avant kii. Est-ce que yaa ngi comprendre? Xoolal tey ci marché koo xamante tey dafa jógee këram daan ci dooleem ñëw ñu faat ko ci anam bu métti boobu noonu, te gaan bi li mu yor dafa garaaw. Affaire yëpp mu ngi fii sama téléphone. Waaw, jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf.
Voilà, police scientifique daal dinay ñëw ji, bu fekkee mën nga ko jël ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa BIP, ñoom ñoo nekk noonu. Voilà, ñu gis waa police scientifique ñi ngi noonu ji bi. L'arrivée de la police scientifique, dañuy takk nag li nga xam mooy ceinture sécurité bi ngir rek bañ ñu accéder ci zone bi nga xam ne.